Gelongal TV.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, benn waay la boo xam ni doomam dafa feebar, feebar bu metti. Bi mu demee ci pharmacien ba ngir wan docteur bi ngir mu xamal ko ordonnance yi ñaata la, docteur bi wax ko lu seer. Waa ji xam ni amu ko, daal di am njàqare, kanamam daal di tiis lool. Ba bi muy jëlaat fooy bi sax mu ngi lox lox yu metti, ndax xam na ni doomam feebar na te ordonnance yi ñu ko bindal amu ko, mënu koo jënd. Léegi ndaw si nga xam ne nag moom moom pharmacien bi daal di xool waa ji xam ni kat amul lu mu ko jëndee. Ndaw si daal di woo docteur bi, daal di koy junju, daal ni ko jox ko li ñu waroon a gañaa. Docteur bi daal di woowaat waa ji, daal ni ko dangaa gañe, dangaa bokk ci client yi nga xam ni dañoo gañe, ndax dañuy def kat ku fi jënd ordonnance ñu enregistré sa numéro. Te fekk na sax waa ji moom gañe wu fa daal. Mu daal ni ko léegi ma jox la garab yi wala ma jox la xaalis bi. Waa ji di ko xamal ni man kay sama doom dafa feebar te awma lu ma ko fajee, jox ma garab yi daal moo may gënal. Ginnaaw loolu nag ba waa ji demee, ndaw si nga xam ni moom moom pharmacien bi, docteur bi doon jaay waa ji daal di ñëw ci moom, daal ni ko yow ay yoon a ngi nii ngay def lu mel nii, nit ñi bu ñëwee amuñu lu ñu mottalee seen garab yi nga leen koy mottaleel, bëgg naa nga wax ma lan moo tax nga di ko def. Ndaw si daal ni ko benn, yonent bi sallallahu alayhi wa sallam moo ko digle, dafa wax ni képp ku teggil njàqare ab jullit sunu boroom dana teggi sa njàqare. Bokk na it ba tey ci li tax ma di ko def mooy dafa waxaan ni képp ku suturaal ab jullit sunu boroom dana la suturaal. Ñetteel ba itam mooy ba ma nekkee xale toll ci jàng, sama waajur dafa génn àdduna. Bi mu faatoo nag demoon naa seeti sama benn nijaay ngir bëgg mu jàppale ma ci sama njàng, waaye ba ma demee daal dani ma dégg naa ko rek, te it moom dafa nekkoon ku nay lool. Nga xam ni ba ma fa jugee joxuma fa dara, te it awma woon ci moom yaakaar. Ginnaaw ba ma delloo ca kër ga nag, ma jékki-jékki am ko fëgg, ma tijjil ko, muy benn waay boo xam ni man sax xawma ko. Mu daal di may jox alal ju bari, daal ni ma lii sa nijaay moo la ko jox, daal ni ma nee na dana la jox lu toll ni ci alal sag weer. Te fekk na waa ji moom mooy toggukat bi nga xam ni mooy toggal nijaayam. Bi soxna si ñëwee ca kër ga di diis nijaayam soxlaam boobee, waa ji da koo déggoon, dégg ko bi muy wax ak moom ak la mu fa jëlee. Muy wax ak docteur bi ba tey ni ko si jamono jooju nag ñu toog ay weer, chaque mois muy ñëw di ma indil xaalis bi. Benn bis ma dem ci sama nijaay ngir di ko sant ak di ko gërëm, di ko xamal ni alal jii ngay jox sa mbindaan mi mu ma koy indil chaque weer maa ngi siy jot. Nijaay ji daal di koy xool xoolum njàqare lool, ndax lii soxna si di wax jaaxal na ko lool. Nijaay ji ne ko jan alal ngay wax, ndax kat yónneewuma la dara. Mu daal ni ko léegi nag ci laa door a xamee ni mbindaan mee daan liggéeyal sama nijaay, salaire bi ñu ko daan fay moom la daan xaaj, lenn ñi mu yóbbul ko njabootam, lenn li mu ñëw dimbalee ma ko. Mu daal ni ko si jamono yooyu nag laa daan ñaan sunu borom ngir mu dimbali ma, may ma alal ju baree baree bari, ba ma man see dimbali képp koo xam ni dafa néew doole, ngir ma mën a fayeeku li nga xam ni moom la ma ku baax kii daan defal. Docteur bi continuer di laaj di laaj ndaw si nga xam ni moom moom pharmacie bi, ni ko waaju baax jooju la defal loolu lépp, ana lan nga ko fayee? Ndaw si ni ko waajooju dee dafa nekkoon ku baax koo xam ni moom du diis kenn soxlaam, waaw, du dem ci kenn di ñaan ndimbal. Waaye nag loolu moo tax bi ma demee ba am borom kër, Yàlla dimbali ma, ma am tawféex, am xéewal gu bari. Sama borom kër dem na ci kenn ci buur yi, maanaam ñi nga xam ne dañoo am barke, daal di koy diis soxlas waaju baax joojee di toggkat bi, donte ni sax santu ko ko woon. Buur boobee nag daal di na koy nangul sama borom kër, daal di warlool waajee mboolem lum soxla ci ak dundam. Te boobee man ak sama borom kër am nañ lu ñu doy sëkk loo xam ni danañ ci mën a dund. Ndaw si di wax docteur bi ba tey di ko xamal ni man de su ma ko joxoon sama alal jépp moom waaju baax joojee duma ko mën a fay. Xanaa ma bàyyi ko Yàlla mi am fay mu fayal ma ko. Kon mbokk yi ba tey it nañuy dimbalante suñu biir, nañuy jàppalante suñu biir, te ñu dimbali ñi ko yittewoo ci jamono yi ñu koy yittewoowee. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.
ها أنتم هؤلاء تدعون لتنفقوا في سبيل الله فمنكم من يبخل ومن يبخل فإنما يبخل عن نفسه والله الغني وأنتم الفقراء وإن تتولوا يستبدل قوما غيركم ثم لا يكونوا أمثالكم.
Asalaamaaleykum wa rahmatullah mbokk yi, benn waaye ngi nii boo xam ni mu ngi tudd Abu Nasri as-Sayyad, nekkoon ab rëbbkat, doon dund ci ak ñàkk gu tar lool, moom ak njabootam, soxnaam ak doomam. Benn bés soxnaam si ak doomam ji di jooy jooy yi metti ngir lan? Amuñu lu ñu dundee, xiif gu tar daal di leen di dikkal. Mu daal di génn di dem, daal di am njàqare lool. Ci la dajeeg benn waay. Waa ji mu ngi tudd Ahmad Ibnu Miskin. Bi ñu tasee, Abu Nasri as-Sayyad mi di ko wax dama am njàqare. Ahmad Ibnu Miskin di ko xamal ni loolu daal jurul wax ju bari, yow daal topp ma rek ñu dem ci géej ga. Bi ñu demee ca géej ga, Ahmad Ibnu Miskin daal di wax Abu Nasri as-Sayyad mii daal ni ko da ngay julli ñaari rakaa, daal di tudd li nga mën a tudd ci baat yàlla yi ngir sàbbaal ko. Bi mu paree mu daal ni ko da ngay wax bismillah, daal di sànni sa mbaal gi ci géej gi. Bi ko Abu Nasri as-Sayyad defee, daal di napp jën wu rëy rëy. Daal ni ko léegi nag da ngay dem nga jaay jën wi, nga daal di si ut loo dundalee sa njaboot. Abu Nasri daal di dem daal di koy jaay, daal di si jënd ñaari fataaya yoo xam ni benn bi fataaya bu am ndawal la, bi ci des doon fataaya fëriñ, maanaam daal mu doon ay fataaya yu neex lool. Abu Nasri mii di dem uti këram ngir yóbbul leen fataaya yi mu jënd ngir ñu dundee ko, daal di kontaan lool. Ci la dajeeg benn soxna, daal di ànd ak doomam ci yoon wi. Soxna si di jooy mook doomam ji, dañoo xiif xiif wu tar te amuñu lu ñuy dundee. Daal di taxaw, daal di xalaat, gis ni ñaari ñii di jooy ak doomam ak soxnaam sama bàyyi sa kër ga ñooy am même situation. Mu daal di xool soxna si ak doomam ji, daal leen yërëm lool, daal di leen mujjee jox fataay yi ngir ñoom ñaar ñu dundee ko. Léegi nag bi mu leen joxee fataay yi, ndaw si doon jooy ak doomam ji mu dajaloon ci yoon wi, ñoom ñaar ñu kontaan lool. Abu Nasri daal di gis ni ñoom ñaar seen rankoñ fer na. Soxna si tamit doomam ji daal di kontaan lool. Moom Abu Nasri mii daal di am njàqare lool jëm ca këram, ndax bu demee xamatul lan la war a dundalee ak njabootam, te bàyyi na leen ci situation bu metti ñuy jooy ndax xiif gu tar. Moom Abu Nasri mii di dem ci yoon wi, dajeeg benn waaye boo xam ni mu dégg waa ji di wax ni ana Abu Nasri as-Sayyad, di ko ko laaj. Abu Nasri daan ni ko man dey maa ngi nii, maay Abu Nasri as-Sayyad. Waa ji daan ni ko yow dey sa baay daf ma lebaloon xaalis bu baree bari, ginnaaw moom génnee àdduna ba léegi nag maa ngi wër doomam ngir fay ko alal jooje, waaye boobu ba léegi daal mënu ma woon fexe ba teg bët lu takku ci moom. Waa ji daal di jox Abu Nasri mii alal ji, mu nekk alal ju baree baree bari. Moom Abu Nasri fa la jaaree am alal lool, continué di dimbali néew gu doole ji. Nga xam ni moom Abu Nasri as-Sayyad daan na faral di def bis bu ne mu génnee ci alal ji lu tolloog 100 dërëm ngir saraxe ko. Nga xam ni buñ ko doon wax ci jamono ji daanaka toll na ci lu mat ay 500 000 wala sax ba ci 1 million.
مثل الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله كمثل حبة أنبتت 7 سنابل في كل سنبلة 100 حبة والله يضاعف لمن يشاء والله واسع عليم. الذين ينفقون أموالهم في سبيل الله ثم لا يتبعون ما أنفقوا منا ولا أذى لهم أجرهم عند ربهم ولا خوف عليهم ولا هم يحزنون.